Di sant bu baax ci wéy gi nga xam ne yéen ñu koy wéy di topp. Tey nag ñu ngi dalal ki nga xam ne moo di Délégué Amar. Délégué Amar, ku ko xam-xam ko ci Wally Seck, mais aussi ku ko xam-xam ko fan yii yëpp mi ngi ci combat bi nga xam ne mi ngi koy mënee ci digganteem ak Doro Gueye.
Ci Cheikh Amar, ci Cheikh.
Waaye Délégué Amar kon ni nga ko waxee ci Cheikh Amar, waaye fan yii yëpp ñu ko gis mu nekk di défendre ki nga xam ne moo di Doro Gueye. Ñu gis ne yàggul dara moom Doro Gueye ñu mettre ko en prison, mi ngi ci mandat dépôt. Xam naa ne la nga nekkoon doon ko défendre ak la nga nekkoon doon ko wax pour setal ki nga xam ne moo di sa xarit ba, tey nag mu nga ca prison. Xam naa ne dinañ ci mën a waxtaan lu bëri ci laataay loolu tamit dinañ mën a waxtaanee li nga xam ne moo di showbiz bi, ku ci mel ni Wally Ballago Seck, ndax gis nañ ne fan yi lu ci mel ni ay Wally 2 yëpp génn nañ, yu ci bëri danañ ci mën a waxtaan.
Incha allah, incha allah.
Waaye laata dama lay bàyyi rek nga nuyoo mbokk yi nga xam ne ñu ngi lay suivre en direct fii ci différentes plateformes. Maa ngi lay nuyu délégué.
Jërëjëf, maa ngi lay fay di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko te mu wér.
Dindi kap bi.
Ba naa li mu am ci yoonu Seexul Xadiim mu matale ko
Voilà, da ngay génn tuuti, voilà.
C'est bon.
te ànd ko taalibe yi. Di ko ñaan ci këru tarixa diine yëpp, di ñaan Yàlla sunu borom sàmm leen te aar leen ba yéene ji ñu am ci seen yoonu maam yi ñu matale ko te yeggale ko. Di nuyu waa équipe bi nga àndal ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Jërëjëf.
Jërëjëf délégué, ñu ngi lay kontaanee bu baax a baax ci seeq gi nga xam ne seeq nañ ko waxtaan wi, wala seeq gi ñu war a fas yéene waxtaanee li nga xam ne moo di kooku di sa xarit ba di Doro Gueye. Bi nga yëgee ne yóbbu nañ ko fële ca Ndungu Sine mu war faa def guddi gi njëkk, naka la la def ak naka nga ko dundee?
Waaw, di sant Yàlla bu baax, di santaat Seexul Xadiim te xam ne nattu la boo xam ne sunu borom teg na ko ci kaw Doro, muy nattu boo xam ne jommul. Mais weñ bi, qu'est-ce qui se passe?
Ci àllu clim bi.
Waaw, nattu la boo xam ne sunu borom teg na ko ci kawam, muy nattu boo xam ne jommul benn jaam. Te jaam bu ci nekk wala nit koo gis mu yor bakkan rek, war nga xam ne nattu boobu jomb la, muy nattu kaso. Te Yàlla dina la teg nattu nga defe ne nit ñi dañ lay bañ wala nangam, fekk day yëkkati say maqaama wala am na lu mu la war a fànqal. Mën naa wax ne am na ñu nekk ci hôpital ba tëdd, ku leen waxoon ne leen kaay leen ngeen tëdd ci kaso bi ngeen wér, ñu dem tëdd ci kaso bi wér. Donc kon ma ngi sant Yàlla bu baax ci natt boobu nga xam ne suñu borom teg na ko ci. Muy natt boo xam ne ci business am bi nga xam ne nekkoon na ko di ko def, ci la ci am ak nit problème, muy mbirum wàllum fay ak wàllum jënd ak jaay. Te ku ne xam ne ne jënd ak jaay ak bor ñoo am ñoo ànd. Yàlla dogal na nag ameel na nit ki, nit ki dem na fi nga xam ne moo di yoon, te yoon fa la ñuy lijjantee lépp. Yoon porté ko plainte, moom mu porté ko plainte, yoon dem jëli ko. Bi mu ñëwee gis ngeen ni ci xew yëpp, retour de parquet yi mu am ba lundi bi ñu doog koo jébbal li nga xam ne moo di prison, yóbbu ko fa. Bu biñ ko yóbboo ci kaso bi, yóbbu nañ koo xam ne socialam ci réew mi ak defam lu baax ci réew mi mérité wul yenn kàddu yi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy yëkkati di ko teg ci ndoddam, ndax bu dee benn fan la rek jëriñ na ko ci réew mi. Donc muy nit koo xam ne tey socialam buñ doon wax fii sax duñ fi jógee, waaye dinañ ci ñëw. Ginnaaw bi ko justice tegee loxo, yóbbu ko fële di 100 mètres ci li nga xam ne justice moo nekk di def liggéeyam. Ki nga xam ne moo di partie civile bi, lépp lu ñu warloo at moom, ay avocat am warloo ko at moom, matale nañu ko. Kon mën nañ wax ne justice moo yëkkati li nga xam ne moo di liggéeyam di ko def. Te ñun jàpp naa ne sunu justice bi respecté nañ ko, te it sunu justice bi wóolu nañ ko, sunu justice bi am nañ ci moom confiance. Donc lu mu teg ci kaw nit ki rek am na lu waral moom mu def ko moom justice. Kon am nañ tamit ñun di nga xam ne ñoo di civil yi sañ-sañu ñaan. Sañ-sañu ñaan mooy lan? Am na sunu benn naataango, sunu benn nit boo xam ne yoon da koo teg loxo, jàpp ko, yóbbu ko, def ko lii di mandat dépôt. Ñun nag am nañ sañ-sañu ñaan li nga xam ne moo di justice. Porte yi mu ko mën a may bëri na, mu di liberté provisoire, mu di contrôle de judiciaire at yeneen, xaw ma noonu lañ koy waxee, at yeneen ak yeneen ak yeneen. Ñuy ñaan ki nga xam ne moo di justice te nekkal fi ñëpp mu jàppale ki nga xam ne moo di PDG Doro Gueye, may ko liberté provisoire wala mu may ko yeneen ak yeneen yoo xam ne nit bu nekkee ci kaso yoon may na la nga demandé ko, ndax ay avocat am dinañ ko def, ay avocat am li ci war lépp dinañ ko def. Kon ñun ñoo ngi ñaan justice liberté jëmale ko ci Doro, ndax nit la koo xam ne tabaski gii ñu jëm si, waxuma moo yor ñooñu de, wala seenu dund yi moom moo ko yor, waaye Yàlla ci boppam moo jël ak dund goo xam ne da koy jëmale ci ñoo xam ne Doro moo leen war a dimbali. Mu ni ñi seen yaakaar at li ñu war a am dama koy jox ci loxo Doro mu jox leen ko. Ñooñu nga xam ne nag seen yaakaar Yàlla moo ko jël jaarale ko ci loxo Doro, mu di tabaski gi, am na ñoo xam ne wax dëgg Yàlla moo leen war a jëndal xar, ñi moo leen xottil seen doom, Ndongo am na ndongo daara yoo xam ne ci daara Alxuraan yi tabaski gi Doro moo leen yor. Donte ci sunu borom lu jóge, ndax sunu borom képp lu waay def ci doomu aadama rek sunu borom moo ko dogal ci sa jëmm. Bu ma yëkkati woon 100 000 jox ko Dias mii, sunu borom moo ni 100 000 yooyu tey délégué di jox Dias, man maa ko jaarale ci délégué pour mu jox ko ko. Kon ñu ngi ñaan justice kii nga xam ne moom lañ jàpp di Doro, ñu may ko liberté provisoire. Tabaski gii di jub si am na ñu ko yaakaar, ginnaaw bu nu yaakaaree Yàlla ba pare, ñooñu tey jii jëmm ji ñu téye seen tabaski at lépp lu ñu war a def tabaski, sunu borom ci loxo Doro mii la ko jaarale, ñu war cee jot. Kon justice ñoo ngi koy ñaan ak njéggal, ñoo ngi koy ñaan ak njekk mu jëmale ko ci Doro, moo xam yenn bunt yu mën a am moo di liberté provisoire comme ni ma ko waxee, yoo xam ne yoon may na la ko ci biir kaso, nga demandé ko juge bi yor sa dossier wala keneen ak keneen ak keneen, ñu acceptel ñu ko te nangul na ko te mayal ñu doole liberté mu ñibbiwaat ci ak njabootam. Ndax nit la koo xam ne père de famille la, nit la koo xam ne dafa am njaboot, dafa am ay mbokk te dafa am ay waajur, xam nga, te ñooñu ñëpp Doro moo yor seenu dund. Donc am na ñoo xam ne tey bu fekkee ne dañ leen a jàpp ñu am lu ñuy jëriñ ci réew mi, ñun ñi nga xam ne am na loo xam ne as tuut gis nañ ko ci moom mu koy liggéey ci réew mi, am nañ sañ-sañu ñaan yoon, am nañ sañ-sañu ñaan justice. Ginnaaw bi ñu ñaanee nag plaignant bi nga xam ne moom la amal jafe-jafe, ndax tamit boo ñaanee justice tëb ki nga xam ne moo ko fa yóbbu ba tax mu am problème, daanaka ñaan nga day nekk zéro. Ginnaaw ba nu ñaanee ki mu amal jafe-jafe, xam na kuy Doro, xam na Doro li mu représenté ci réew mi, xam na Doro li mu jëriñ réew mi. Kon ñoo ngi ñaan ak njéggal jóge ci ñoom dem ci Doro, ñoo ngi ñaan ak liberté, ñoo ngi ñaan ak liberté provisoire, ñoo ngi ñaan contrôle lu mu mënti doon jóge ci ñoom dem ci Doro. Ginnaaw sunu borom def nañ ne justice, ginnaaw doole sunu borom, ñoom ñooy doole, ñoo yor doole fii ci réew mi ci wàllum yoon. Ñoo ngi leen di ñaan ak njekk, ñoo ngi leen di ñaan ak jéggal, ñoo ngi leen di ñaan ak yërmande bu jóge ci ñoom justice dem ci PDG Doro Gueye.
Dëgg la, mu nekk lu am solo, mais dañuy faral di dégg ñu ci bëri ñuy wax ni moom Doro Gueye, partie civile bi nga xam ne moom moo ko porté plainte ba ñu téye ko tey, daanaka dossier bi la ñuy wax maanaam dafa nekk ci loxoy nguur gi.
Voilà.
Nguur gi dafa mel da koo jël en charge. Bi nga déggee loolu, naka la lay def ak noo ko jàngate?
Ah, yéen kon da ngeen wax nguur gi daal ñooy doxal justice ak yooyu. Nguur doxalul justice de.
Ah, dañoo dégg rek ne fi mu toll nii nguur gi dafa jël li nga xam ne moo di en main dossier bi.
Non, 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 non. Justice, non, non, justice ak nguur bokkul. Lii du problème de politique, problème mu civil la ak civil. Nit ki di nga amoon moom problème ba pare ma fay ko ba mu mat sëkk, yoon def liggéeyam.
Mais fekkee ñëwal,
Ci déglu rek, yoon def liggéeyam ci acte bi. Comprendre nga fi may waxee? Dama ne la nit mën nga amee nit problème, nga yëkk maanaam problème mu xaalis, nga fay ko ba mu mat sëkk ci kanamu yoon, yoon wëlbatiku teg la ay daan ci acte bi, maanaam yoon def liggéeyam.
maa ngi lay dégg.
Kon du affaire day bu ñu jël politique bi wala ñu jël waa kër nangam ak nangam, déedéet, affaire justice la. Justice mooy def liggéeyam te ñun wóolu nañ sunu justice, am nañ confiance ci sunu justice te doyloo nañ sunu justice. Jël na li nga xam ne moo di liggéeyam di ko teg ci kaw nit ki. Kon dañuy déglu justice, li nga xam ne moom la nekk def mu di liggéeyam, luñ ci lu ci am ñu xam ne loolu la justice dogal. Mais kantaan li am nii nag, ñun am nañ sañ-sañu ñaan justice, am nañ sañ-sañu ñaan partie civile bi nga xam ne moom la amal jafe-jafe. Mais du affaire de Sonko, du affaire de Cheikh Mouhamadoul Bachir Diomaye Faye, du affaire de Macky Sall, du affaire de kenn ak kenn. Affaire partie civile la, civil la at civil ñoo jote. Comprendre nga? Kon justice moo nekk di def liggéeyam. Ñaan nañ ki nga xam ne moo di partie civile bi, ñaan tamit justice li nga xam ne moo di liberté jëm ci PDG Doro Gueye. Ndax nit la, comme ni ma la ko waxee, mën nañ ko wax ne Doro social la ko gars yi di wooyee, ndax social la ko ñëpp xamee. Boo demee Kaolack dooni gulet, boo demee Tivaouane dooni gulet, boo demee Touba dooni gulet, boo demee sax ci këru chrétien yi, seen chef bi nga xam ne moo fi jiite képp koo xam ne ab chrétien nga, seen sëriñu chrétien yi dooni gulet. Kon moom social am yemalewu ko ci tarixa, ci diine Seydina Mohamed, daf ko partagé.
Mais
Voilà.
délégué, comme ni nga ko waxee, civil la ak civil la. Ñu gis ne moom Doro génne woon na xaalis bu bari teg ko ci table ji pour fay ki nga xam ne moo di civil bi. Mais boobu ba léegi dañuy gis ne enquête bi day gën di dox, ñu koy gën di téye, maanaam xel day dem ne maanaam fi mu toll nii ah waaw, mais loolu lañ mën a jàpp ne fi mu toll nii tey.
Yaa gis enquête buy dem, da ngaa nekk fa ñu enquêté. Non, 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 non. Xam nga nit ki dafa am sëñ bi, nit ku am jafe-jafe la at nit. Nee naa wala déggoo li ma la wax.
Dégg naa la bu baax.
Justice dafa nekk ci loo xam ne lu sensible, lu doy waar la. Tey nit ki mën ngaa amal moom problème, mën naa amal yow nii problème plus de ay millions, nga yóbbu ma ci yoon ba defeere ma wala nangam, ma ñëw fay la def lépp ba mat, teewut justice bu day def liggéeyam. Moom lay neex mu jéggal la, moom lay neex mu baal la.
Waaw, fekkee justice, waaw, kon justice da koy topp.
Ci acte bi justice da lay àtte ci acte bi. Loolu dama la jox exemple rek pour comme li nga laaj nii, comprendre nga, justice day àtte ci acte bi. Comprendre nga? Léegi ñun fi ñu taxawee mooy lan? Dañuy ñaan njekk laa la wax, jëmale ko ci justice.
Ñaan njekk mooy lan? Téye nañ nit koo xam ne bu dee benn fan la sax jariñ na ko ci réew mi. Maanaam nit la koo xam ne bu amee 100 francs, mën naa wax ne 75 yëpp ci néew gi doole réew mi la ko jëmale. Su amee 20, 15 yëpp ci néew gi doole réew mi la ko jëmale. Kon kooku tey bu fekkee ne dañu ko jàpp mu am jafe-jafe, justice def liggéeyam, ñun am nañ sañ-sañu ñaan justice mu may ko loo xam ne ay liberté la yu mën a war a mën a am ci en tant que citoyen, ci en tant que civil bu nu kii. Te it période bi ñu ko jàppee moom laa lay leer ne la période la boo xam ne am na ay centaine de personnes yoo xam ne Doro moo am seen, moo leen di jox xaru tabaski, Doro moo leen di xottil seeni doom, Doro mooy jël ay dund di leen ko jox ci tabaski gi. Moo tax man ne ñoo ngi ñaan justice ak période bi ñu jëm mu may ko loo xam ne lu yomb la ci ñoom te am nañ ko ndax doole jooju ñoom la ko Yàlla jox fii ci àdduna nag ñu may ko liberté boobu noonu. Loolu lañ nekk di wax.
Mais pourquoi délégué, à chaque fois soo génnee def communication, maanaam ci jëf yu baax yi Doro yi ci ngay gën a insister? Ah maa ngi ñëw, bàyyi ma daane sama question.
Waaw, mais
Te dañuy gis ne maanaam comme que yoon da koo topp te yoon day def liggéeyam. Boobu ba léegi ñu ngi gis ne maanaam yoon a ngi ci di li def li nga xam ne moo di war, mais damay gis à chaque fois yow benn wax bi ngay wax mooy ci jëf yi nga xam ne moom Doro doon na ko jëf. Ndax da nga bokkoon, ndax da nga bokk ci ñi nga xam ne Doro da leen a tegoon ci kanam di leen jox xaalis ñu koy waxal lu baax wala?
Waaw, parce que non, man nag kaay ma wax la, man bëgguma dugg foofu man, ndax man du ma fay naan ma waxal ma lu baax. Waaw, man mosoo gis si nag bu délégué di tiime nit naan ko di ko tagg yaay diw doomi diw, man nekkuma foofu. Sëñ Tuubaa daal jaral na ma loolu. Dugguguma léegi yow dama lay tënkal benn affaire. Yàlla dañ ni nit bu la defalee lu baax danga koy wax ba ñëpp xam ko.
Wax ko, wax ko.
Boo ko waxoon muy ay noonam dana ci boole.
Benn bi mooy Doro dafa def loo xam ne dafa jóge ci moom jëm ci liggéeyub Sëñ Tuubaa, mu di Xelkom.
Wally moo wax loolu. Wally.
Géwél bay wax loolu.
Comprendre nga? Mu di Xelkom. Te it nit ki nag wax dëgg Yàlla loo ko mën a waxal waxal waxal, man Doro mënuma laa wax maanaam sikkam ci lu bon fii ci réew mi ndax xaw ma ko ci moom. Li ma xam mooy lu baax lu muy def. Nit ki nag lu baax li muy def ca nga mën a wax di. Amaana xanaa xamoo ñu bari dañoo umpule Doro. Ñu bari ci problème bi lañ gis ay image am, ci problème bi lañ xam kuy Doro, mais dañ daan dégg turu Doro. Te barke Serigne Saliou nit ñaa ngi koy dëkkal foo xam ne nekkul foofu. Nit ñaa ngi koy dëkkal foo xam ne nekkul foofu.
Waaw, parce que coow li bari ci moom.
Doro nit ku discret la, nit ku discret la, nit ku maanu la, nit ku baax la, nit ku yaru la, nit ku ami teggin la. Te lu mu seqat yow bu ko keneen yëgee yow moom ko seqal yaa ko wax, waaye moom du ko wax.
Mais pourquoi yow rek nga porté combat bi? Gisuñu famille Doro génn, gisuñu mbokk Doro, gisuñu sœuram, gisuñu grand frère am, gisuñu kenn.
Ana famille merci.
Yow seul, yow mi nga xam ne yow délégué Amar la ñuy gis chaque jour ngay génn, Doro nañ ko may liberté, Doro nañ ko bàyyi, Doro nit ku baax la.
Waa léegi ma tënkal la Doro.
Moom ak Njaay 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 Bambay.
Waa ma dégg ma tënkal la Doro ci famille laa bokk. Waaw, ku la jël def la ci boppam rek ci famille nga bokk.
Moom Njaay Njaay Bambay kaas.
Ku la jël def la ci boppam rek ci famille nga bokk. Kon ci famille laa bokk. Donc am na ñoo xam ne tey Doro sax yéen pour ngeen gis ko mu wax dafa yombul. Parce que famille dañoo nekk ay nit yu kii, nit yu waan ci waa nit yoo xam ne xamuñ maanaam ñoom wax moomee wuñ ko.
Vulnérable.
Duñ ay nitu voix, en même temps duñ ay nitu média.
Yaa leen di waxal.
Non, wax du ma seen porte parole de. Waa de waaye yow tamit da ngay déglu.
Ah mais yaa leen di waxal fi toll nii moom nga féetewoo.
Boo amoon yow jafe-jafe,
Bàyyi ko ngay araf day laaj.
Ah mais
Bàyyi ko ngay araf day laaj.
déglu ma rek, boo amoon jafe-jafe sa gars yi, waa dama lay tënkal,
yaa leen di waxal nag.
Day laaj bu ko araftu, bàyyi ko mu laaj li mu bëgg a laaj.
waa déglu rek. Yow boo amoon jafe-jafe sa gars yi ku ci mën a wax dina génn wax, est-ce que sa porte parole lañ?
Non, mi ngi leen di waxal. Waaw, boobaa ku ciy wax ku ci gën a fës dañ naan moo leen di waxal.
Waa da ngay déglu, déedéet, parce que duñ porte parole. Buñ la tey jii buñ la jàppoon, Mass dina wax, Gallo dina wax, keneen ak keneen dina wax, est-ce que ñooñu seen porte parole lañ?
Yow yaay pot
Parce que dañ laa jàpp seen nit nga, am nañ sañ-sañu génn wax ca la ñu xam ca yow.
na nga ci fësee moo ñu jaaxal.
Waa c'est normal, parce que bu xel comme ñëwee da ciy fës jëmale ko ci liggéey Sëñ Saliou, di fës ci yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ma ngi koy def ci lu baax. Ma am ay malade yoo xam ne ci TikTok rek laa leen di gis, koo xam ne ay xale yoo xam ne mara d'Italie boo wane woon vidéo yooyu doo leen xool. Ma gis la télécharger vidéo bi ak seen numéro yónnee ko Doro, mu yëkkati xaalis koppar convoqué leen ba ñëw mu jox leen ñu faju. Am na ay handicapé yoo xamante ne nii que pousse-pousse yi nga xam ne maa leen ko yóbbul, Doro moo jënd pousse-pousse yooyu jox leen ko.
Ak ban xaalis?
Waaw, mais ci xaalisam, mais li ma xam ci moom loolu laa mën a wax.
D'accord.
Comprendre nga, mais du cadre ay jottali ay géwél. Doro ci famem laa bokk, parce que nit bu la defee ci boppam rek ci famem nga bokk. Waaw,
Foofu nga ko sukkandiku ba yaa war a génn di wax, yaa war a génn ñaan liberté provisoire.
dama ni la damaa ñaan justice. Xam nga man ñaan dong laa man, yoruma dogal du ma dogal, ñaan laa man. Ku nekk am nga sañ-sañu ñaan.
Dëgg la.
Man nag samay nit bu ñu amee jafe-jafe, li nga xam ne moom la ma Yàlla dénk di voix, dinaa ci wasu sama àq. Muy sama nit laa la wax de, ak ku mu mën a doon. Boo amee jafe-jafe Dinaa ci wasu sama àq li nga xam ne mën naa ko moo di wax ci internet bi. Ci loolu laa nekk.
Mais ñaari jabaram yi, kan nga ciy dégganteeg? Mooy aaw bi wala ñaareel bi wala ñetteel bi, kan nga ciy dégganteeg? Ndax dégg naa premier kii bi amoon na quatre
Ñoo ngi ñaan, ñoo ngi ñaan, ñoo ngi ñaan Yàlla sunu borom.
Non, dama laa laaj ñaari.
Waa xaaral rek, ñoo ngi ñaan Yàlla sunu borom, di ñaan justice, di ñaan ki nga xam ne moo di plaignant bi, nattu bi nga xam ne donte sunu borom moo ko dogal, jàmm bi mënu ci dara, waaye sunu borom am na ñu mu dénk ñoo xam ne ñi ngi fii ci réew mi, mën nañ koo may mu génnaat dem ci ak njabootam. Nañu ko mayal liberté mu génn dem ci ak njabootam, génn dem ci ay mbokkam. Donte kilifa la koo xam ne mënul réer ma Sàmba, mënul réer ma Demba, te it kilifa la gu gëm justice am, kilifa la goo xamante ni ku nangu ay ndogal la tamit li ko Yàlla def. Parce que wax na ma ko keroog, li ndeysaan li mbooloo mi di bëri bëri, nit ñi fa nekk ñëpp. Ginnaaw ba verdict ba jàllee, wax dëgg Yàlla woolu na ma ne ma délégué, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma lii ab nattu la bu Yàlla teg sama jëmm ji, tey lépp lu ma war a fànqal Yàlla na ma ko fànqal. Sëñ Tuubaa nga gëm, Sëñ Tuubaa nga yaakaar, te lii moo ñu ci jiitu. Te it képp kuy dund fi jomm la. Daal di may jox exemple ne ma xoolal Bassirou Diomaye Faye, président de la République, fan la génnee Yàlla teg ko garaat bi mu am? Ma ne ko kaso. Mu ne ma xoolal premier ministre Ousmane Sonko, fan la génnee Yàlla teg ko natt? Ma ne ko kaso.
Mais est-ce que loolu benn
Waa xaaral, waa xaaral rek.
Mais ci duggin bi aussi exemple bi, est-ce que patent na?
est-ce que benn la quoi?
Ah,
Est-ce que exemple bi patent na ndax ci duggin yi wute na lool?
ban duggin la?
Duggin yi dafa wute.
Waa duggin lan la?
Maanaam moom dañ ne ci problème mu suuf lañ koy toppee.
Waa déedéet, xam nga yéen da ngeen di laaj ay questions yoo xam ne c'est question bête.
Non, yow yaa bet,
Non xaaral, non
Waaw, mais bàyyi loolu nag.
yow yaa bet yow.
Ah, loolu
déglu déglu, dañuy waxtaan, déglu ma la.
Dañ la posé question
question bi c'est à répondre.
Soo waxee duggin, soo waxee duggin, soo waxee duggin, duggin yi dafa wutee, bokkul.
bu leer la, dafa yabaate.
Fii kaso ña fa nekk ñëpp bokkuñu lañ def.
Day wàññi rek.
Ña fa nekk ñëpp bokkuñu lañ def.
Bandi la quoi.
Comprendre nga? Kaso ña fa nekk ñëpp bokkuñu luñ def. Ñii dañoo sàcc.